Mbokk yi, seen chaîne bii di karamatv.com, di chaîne bi jariñe te du lore, bu leen fàttee abonné te bës cloche bi ngir mën a jot yeneen i njariñ, incha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñu bokkal Yàlla, seen mbokk Serigne Bara Kébé, ñu fas yéene dellusiwaat fii ci seen YouTube bi ñuy wax Alkarama TV, ci émission bi nga xam ne baaxoo nañ dañu ko def muy question réponse yi. Lépp luñ ci xam ñu wax leen, luñ ci xamul ñu maanu ci, incha Allah rabbi. Bisimilah, question yi ñu xaar ko. Waaw, jërëjëf Cissé. Jigéen bu taxaw, maanaam toog lu yàgg amul doom, loolu nag li ci jiitu war a jiitu mooy nit ki soo toogee lu yàgg amoo doom wala nga sëy amoo doom, da nga war a dem hôpital. Parce que itam il faut ñu waxante dëgg, sëriñ bi nga xam ne mooy ñaan dafa am domaine am fu mu commencé, mais dafa am fu mu yem. Donte ñaan mën na lépp, waaye fi xam-xam toll dafa jaadu ci ñu lëkkaloog nit ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllu santé. Parce que ñun amuñu ay matériels yoo xam ne mën nañu dugg ci organe nit ki, mën a xam ba xam trompe yi dafa bouché, mën a xam tamit ndax jëkkëram dafa manqué ay sperme, ay wallax jaanam matuñu wala amuñu doole pour mu mën a am doom. Donte nag xam-xam mën na ko indi, mën nga seetal nit ki ci xam-xam, mën a xam ba xam ndax moom sëy bii ci tabixam diggante diw ak diw doom mën na faa judd wala déet, loolu mën na nekk. Waaye nit ki su fekkee ne seet nga loolu ba pare, la nga ko war a njëkk a conseillé bu ñëwee ci yow mooy jàpp naa ne demal hôpital. Te bu ñuy dem itam, doom ñaara koy séq, ku góor ki ak ku jigéen ki. Loolu damay lancer appel sama mbokki góor yi, di leen ñaan, boo sëyee teg sa soxna ba ngeen toog lu yàgg amoo leen doom, yow ku góor ki jàppal sa loxo soxna ngeen ànd ba ci médecin bi, yéen ñaar ñëpp ngeen seet seen bopp ba xam lan moo leen téye ngeen am doom. Ndax jàpp naa ne li nga xam ne moom lañ fi gënoon miin mooy jigéen rek la ñuy xas na ko bi nga duggee ci kër gi ba léegi amoo doom. Te lu ëpp ci jamono jii may wax ak yéen, ñàkk am doom yi ci góor ñi la. Te li may wax ñu baree bari xam nañ ko, parce que lekk yi ñuy lekk yu ci baree bari dafay rey suñuy wallax jaan. Xorom soo bari day waree wallax jaan, suukar su bari dafay rey wallax jaan, ak yenn bio yi nga xam ne ñu ngi koy lekk te baaxul ci suñu santé. Ba si lujum yi nga xam ne engrais yi nga xam ne moom la ñu koy bàyyee, lu ci ëpp lujum yooyu dafay obligé dafay rey suñu wallax jaan. Kon jaadu na ci bu tawat boobu dikkee, li ngeen war a njëkk a def mooy yéen ñaar ñëpp ngeen ànd dem ci médecin, mu xool ku góor ki ay wallax jaanam fu mu toll, xool ku jigéen ki itam ba xam ay trompe buuso wala amul kyste wala amul fibrome. Gannaaw ba loolu amee ba pare nag, su fekkee ne ku jigéen ki dafa amee fibrome te fibrome bi matagul, dañ ko war a xaaral may benn temps pour mu mat. Boobaa mën na def traitement ci wàllu fajum olof ba Yàlla mën na ko ci dimbale mu am tawféex. Su fekkee ne nag ku góor ki ci boppam moo am problème, ay wallax jaanam matuñu wala dañoo néew doole, boobaa itam mën naa def traitement ci wàllu fajum olof ba Yàlla mën na ko defal jàmm. Kon loolu mooy li nga xam ne moo war a jiitu ci li nga xam ne mooy ñaar ñuy sëy ba pare taxaw. Ndax taxaw itam dafay am ci yenn saa yi, da ngay gis ñaar ñu sëy am na ñaari doom, ñetti doom, mais tur seen quatrième doom bi ñu doon séentu ñoom dafay jékki, day jékki-jékki taxaw. Loolu itam ku góor ki bu mu naagu ne man amoon naa ay doom kon ku ko jigéen ki la, wala ku jigéen ki naagu ne man amoon naa ay doom wala ku ko góor ki la, déedéet. Parce que ñàkk trompe yu poussé mën na dab ko jigéen ki, ñàkk wallax jaan yu mat yi itam wala yu faible mën na dab ko góor gi, ndax dafay dabaate à tout moment. Parce que itam ci li ngay lekk ci ku ëpp mooy indi ñàkk wallax jaan yi di dee wala sa wallax jaan di néew ak néew kattan. Bu fekkee ne ku góor ki nag, bu fekkee ne bëgg na loolu Yàlla tel ko ci musal, na bari lu muy naan jinjeer. Sooy baree looy naan jinjeer dina la dimbale ba problème mu wallax jaan yooyu doo koy manqué. Te jinjeer bi bul koy suukar suukar bu bari, na suukar si di néew. Loolu soo ko baree di ko def, Yàlla dana la dimbale ba feebar boobu doo koy am. Beneen bi itam, su fekkee ne ku jigéen ki moom bu muy toog lu yàgg du sëy, ba bi itam soree ay njuram bu mu sori loolu loolu, ndax soree ay njur yu bari mën na la indi yeneen complication. Te itam yenn planning familial yi ngeen di def yu ci bari moo leen di indi yenn complication ba seen jafe-jafe yi nga xam ne da ngeen ko am. Loolu daal mooy li nga xam ne moom laa ci joxe comme conseiller. Lépp loo xam ne bëgg ngeen ko ci, incha Allah bi ngeen bàyyi ci xel, bu neexee Yàlla, Yàlla mën na leen dimbale. Kon ñu xaar deuxième question bi, incha Allah. Waaw, affaire Dubaï bi déglu naa ko, ñun ñëpp ni ñu ko gisee, ñu lim ci ay Sénégalais bokk nañu ci, ay Maliens, ay Guinéens, ay Ivoiriens.
Loolu jàpp naa ne responsabilité bi 100% du kenn ku dul parents yi, parce que ci li ma gëm mooy doom joo xam ne jigéen la, amul métier, amul diplôme, xëyul, gontul, garu jotul, lennam rek la dese muy taaram. Taaram boobu ku mu koy jaay kan la, ak bu ko koy jaay ndax taaram nii rek la koy jaay wala cëram la koy jaay? Ku ne xam na ne tey jii bari na ci xale yi jigéen yoo xam ne xëy ñu, góor ñu, yettuñu, amuñu xëy, amuñu gont. Buñ xëyee suba sangu ba set la ñuy def, teg ci TikTok bi wala ci réseaux sociaux yi di jaayu. Xëy suba dawal oto boo xam ne wala yor ay millions yoo xam ne xamoo fuñ ko jëlee, fu luñ ko fuñ ko jëlee. Fi ñu ko jëlee du fenn yu dul dañuy jaay seen bopp, dañuy joxe seen bopp pour ñu jox leen loolu. Te daf leen di jaral lu ne parce que dañoo bëgg luxe te nanguwuñoo sonn. Affaire Dubaay bi noonu la demee. Am na ñoo xam ne ñu am jom lañu, jël seen dund yépp bàyyi seen njaboot fii, dem di liggéey te Yàlla rek tax, di ñëw di indi seen njaboot, am seeni entreprise wala seen commercial yoo xam ne ñu ngi koy liggéey di def lépp lu leen war te deboole ñu ci dara caaxaan. Ñooñu tey ji yàq nañ seen der ba kenn mënatu leen. Képp kuy dem Dubaay di indi marchandise ñu féetale la foofu. Te wallaahi am na ñoo xam ne ñu jub lañu. Mais li ma gën a metti mooy ñi nga xam ne amuñu diplôme, amuñu métier, xëy ñu, gontuñu, goruñu, yettuñu, amuñu dara lu leen war a permettre ñu am dara. Léegi nag li ñuy obligé def mooy dañuy obligé di jaay seen bopp. Jaay seen bopp googu lu ñu koy woowee mooy sama ñaq mbootaay. Gis nga, Sénégal dafa doon réew moo xam ne réew mu doyo doy waar la. C'est réew moo xam ne da ngay gis kuy jaay boppam tey, amoo dara loo ko lu mu koy layeelee lu dul sama ñaq mbootaay. Léegi ñaq mbootaay nañ ma wax tey jii ci ngor ak ci jom ak ci diine nan lañ ko mën a layalee? Maanaam nit ñëw, leer na la yow bëggoo ko, leer na la pare woo pour sëyal ko, mais pare nga pour lekk alalam, pour yow tuddee alal jooju lan mbaraan wala nga tuddee ko sa ñaq mbootaay. Te xam ku ne xam na ne góor ñi dofuñu dof gu toll ne jël ay millions di ko def ci nit te ñoom mënuñu gagné ci seen ci investissement boobu nga xam ne moom la ñuy def. Ku ne xam ne ne jigéen ñi millions yu bari yi leen di jox, li ñu obligé mooy jël leen defloo ay voyage, di leen proposer ay voyage Dubaï, ay Qatar, di leen yóbbu ci yenn réew yi pour di leen fa tëddee wala itam di leen defloo naka solo noonu. Mais nag dafa am beneen problème boo xam ne daf ci juddu, mooy siiwul woon. Man yàgg naa xam wala yàgg naa yëg actualité boobu, mooy jigéen ñu ci bari bu ñu demee Dubaï, naar yi dañuy nefere ci seen gémmiñ yi ñu koy lekk. Mais loolu dafa am lu ci nekk, c'est-à-dire que dafa am ay sorcières, maanaam ñoo xam ne dañ leen di woowee ay sorcières, ñoo xam ne naar yi dañ leen a gëm ci wàllu mystique, ñu leen di gëmloo ne leen am na luy waaj a ñëw ci yow, wala am na lu nekk sa yaram, wala ñàkk benn wér-gi-yaram bu nekk sa yaram, wala di leen révéler ay pour ñu doon gën a doon riche. Benn lu leen di jox ne leen soo leen ko naanee seen biir yi dina yëngu, su yëngoo bu ko defee boo leen amee jigéen boo xam ne jigéen bu rafet la, ngeen nefere ci kanamam mu lekk ko, loolu dana tax di nga bépp jàngoro bu nekkoon sa yaram dina génn, wala bépp gaaf wala problème wala drame boo xam ne waroon na dal ci sa kaw, Yàlla dina ko dindi. Wala itam dina la dimbale itam nga gën a fekk ay projet nga yor, projet yi Yàlla dina ci gën a def tawfeex. Te naar dafa bokk ci lim gën a gëm mooy lépp lu koy may alal, lépp lu koy may alal bariwul ci ñoom ñoo xam ne danañ ci boole ragal Yàlla. Suñ ko amee ba pare nag mën nañ cee, mais suñ ko amugul lu leen koy may boo bariwul ci ñoo xam ne danañ ci jiital ragal Yàlla. Waaw, kon loolu jàpp naa ne li ci war a jiitu mooy bépp parent boo xam ne yor nga sa doom bu jigéen, yar ko ci sa biir kër, te gis nga ne sa doom boobu amul dara loo xam ne war na koo mën a may mu am doon borom alal, xëyul gontu gor jotut, yorut métier, yorut dara, jàpp naa ne waroo koo bàyyi mu ñëw dina indil xaalis nga koy lekk te lijjanti woo fu mu jógee. Te loolu dafa bari ci réew mi, te lu ñu war a toog waxtaan ci la. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ fi indi woon. Lu ci rafet suñu borom la neex, lu ci ñaaw nañu xam ne suñu gàtt xam-xam la, waaye nekkul woon suñu jubluwaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.